Amatu ci yaakaar, tout est tombé à l'eau, kenn amatu ci yaakaar. Fi mu ne nii moom, reddition des comptes, man ay maître Moussa Bocar Thiam mi ñu naan lancé nañ ko mandat d'arrêt sax, man su ma doon mbokkam, ma bokkam moom dara, danaa ko ñibbisil, ñëwal ci mu gën a gaaw.
Ñëw fekk fekk.
Ñibbisil laa lay wax. Madiambal Diagne, su ma doon mbokkam, dama naan ko ñibbisil. Ay Mamour Diallo, gars yi daw yëpp, ku ba ci nekkoon sa mbokk, dama naan la ñibbisil. Ndax suñu justice bi léegi, alaaji, da ngay ñibbisi, lan la lay toppee? Luubal xaalis askan bi. Demal nga def contestation sérieuse benn, wa ilaa nga cautionné, wa ilaa nga def nii ay Salimata Dieng ak ay ñooñu noonu. Bu ñu la tëjee 2 weer, 3 weer, soo moytul, boo amee avocat yu baax, dañuy dem ñu may la liberté provisoire boo xam ni fa lay lépp di jaaree doxee tàbbi géej. Dañ lay accorder une liberté provisoire boo xam ni fa lay lépp di jaaree doxee tàbbi géej. Kon loolu mënta am ba pare ñuy bëgg a taxaw jàkkaarloog FMI nag naan ko duñu fay bor bi, parce que boo naan ko mënuñoo fay bor bi jamono jii nii, dafay ànd ak à ce que ñi nga xam ne ñoom ñoo def njombe gi nii, nga woo leen ci justice, ñu leeral.
Ñu leeral.
Ñu leeral. Léegi nag Ousmane Sonko wax li mu wax nii, parce que li indi coow li mooy dafa ni la dame moo ko Relancé mooy Léa Lisa boobu, ni ko muy journaliste RFI bi, ni ko comme que da nga ni une partie de la dette, c'est une dette odieuse, lan moo tax mun leen woon a wax ni kon du ngeen ko fay?
posé.
Mais Ousmane Sonko ni ko parce que man booba j'avais pas tous les leviers. Ousmane Sonko n'était qu'un simple premier ministre du Sénégal.
Mais est-ce que du foofu la nit ñu bëri trompé wu?
Waaw, léegi li mu wax kay wax fa dëgg neex Yàlla, maanaam kay bëgg a ñemee Yàlla ak bëgg a manipuler Ousmane Sonko si loolu. Ñun ñëpp xam nañu ni ci sañ-sañu, ci prérogative président de la République la nekk, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Qu'on se dise la vérité, alaaj, man yor naa sama xaalis pour bëgg a tabax kër, alaaji, mais li may yor xaalis bëgg a tabax kër lépp, su ma ko bëggee tabax, faaw ma dem wooyi maçon, parce que maçon bi moo yore les leviers, alaaji. Man su ma amee ay moyens, kee moo yore les leviers, maanaam li nga bëgg moom moo ko mën a jëmmal, moo ko mën a jëmmal. Mais Ousmane Sonko tey, li muy wax ci dette odieuse bi, kenn moo ko mën a jëmmal, te mooy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye léegi kooku bu taxawee fa mu taxaw wala la ca xew, ñoom ñaar ñoom ñoo ko xam. Kooku lan lañ ko Ousmane Sonko man? Après gars yi jógee fa leen naan Sonko wax na waxeet.
Waaw, gars yi dañuy wax.
Sonko nee na li muy wax ba mu ko doon wax ay jamono xamu ci woon dara.
Opposant la.
Doo doon wax en tant qu'opposant. Dama doon wax en tant que non parti Pastef, président du parti Pastef. Non, Sénégal ci boppam moo am ñu ñeme Yàlla.
Mais Manipulation yooyu, lan moo koy expliquer? Bu ñu xëyee gis ñu taf Moustapha Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ne Moustapha Ba am na dëgg ci kaw Ousmane Sonko, ndax dañoo jublu pour setal ay nit taqal Ousmane Sonko, wala ndax dañoo ñëw pour wane ne?
Pourtant deewu Moustapha Ba boobu noonu, Moustapha Ba boobu génn àdduna, ñun bi mu génnee àdduna, ñun ñu ci bari kenn amu ci kenn ku ci posé question. Procureur de la République moo génnee communiqué wax nu ñi mooru Moustapha Ba bi est suspect. Ñun ñëpp, procureur moo génne communiqué wax xamal ni ñu mooru Moustapha Ba bi est suspect, danañ ci liggéey enquête. Fa la enquête yi toll. Te bi loolu amee, procureur génnee loolu, après ci la ñuy dem interroger histoire. Moom xam nga ku nekkoon ministre des finances ak moment bi mu tombeel gouvernement Sonko bi génnee ñëw génnee ndooxóor yi nii yëpp, am ñoo xam ne dañ te nag man am na lu bari loo xam ne for naa ko ci yow béy, loo xamante ni si nii tey Moustapha Ba bu doon tey ni mi ngi doon dund ba léegi nii nii, contrairement ak nit ñi di titré, li doon leer ci lu Ousmane Sonko wax naroon naa bari de. Man ci li ma for ci yow bi. Léegi nag Moustapha Ba moomu noonu, alaaji, kañ nga gëj a dégg ñu wax dara ci sa mort bi nga xamante ni si ni waxoon nañu ni que ni sa mort est suspect, elle est suspect?
Nañ cee wax de.
Ah.
Gëj naa koo dégg de.
Léegi lan moo indi bu Ousmane, gis nga fii nii, li ci am ci ay zone d'ombre yoo xamante ni si ni c'est suspect, kenn xamul ni mu toll. Léegi lan moo fi indi Ousmane Sonko génne lii rek, am ñu bari gaaw def seen ay suspect, indiwaat Moustapha Ba naan xam nga nan nuñ ko titré sax, xam nga nan postim, yaakaar naa Walf Quotidien moo ko titré woon, alaaji.
Walf ñëw na ci de.
Moo tax ma ñu la lii ñoom sax, man dama yaakaar ni dañu gën a jox ay, dañu gën a indi jiixi jaaxa ci boppu Sénégalais yi, waaye les enquêteurs muy suñu police ak yeneen ak yeneen ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo yor li ni mel, mais ñii dañu réagir noo xamante ne si rek seen réaction rek c'est suspect, seen ay réaction rek c'est suspect pour man.
Ci mbir mi.
Ah oui, xanaa moom Ousmane Sonko warul di gëj di génn. Même su fekkente ni non, maanaam même warut a baril ay génnam trop trop trop, ndax dafa toll moment boo xamante ni si nii mën naa ni ñi koy wër dafa bare, te ñi bëgg mu juum ba langaamu ci ba defaat li ñuy defaat dafa bare. Kon war na di limiter ay kàddu, mais dafa nekk koo xam ni ay sorteem saa bu génnee def une sortie rek, lii Ahmed Aïdara doon wax naan cuuraay dëmm, ñu baal ma ci kàddu gi, saa bu génnee rek dina am ñu génn ñoo xam ni far la force dinañu joxe ay bal. Dinañu wax ba dugal seen bopp wala ñu wax ba alaaji wax loo xam ni bëgguñu ko woon a wax. Te loolu ci sortie Ousmane Sonko bii mu def ci RFI, France 24 ak RFI, daf ko firndeel, rawatina ci dette odieuse bi nga xam ni pourtant Sonko li mu wax ci sortie bi lépp dafa parti boobu daf ci dugg rek nga gis gaa yëpp génn. Ñaata journaux ñoo génn def ko à la une?
Bari na de.
Loolu rek c'est suspect.
Bari na de.
Ñaata journaux ñoo génn def ko à la une pour di ñi ngi ci ba tey ñi ngi ci logique di layal seen bopp ci, parce que xam nañu ni njombe la ñu def, xam na ne ni li ñu def du lu ndaw.
Mag la.
Léegi nag ñoom dañu bëgg a jàkk sukkandiku ci Ousmane Sonko wala bëgg Ousmane Sonko may leen tànk pour ñu mën ci jaar pour génn. Moo tax kenn ku ne profité na Ousmane Sonko nee na lam doon wax xamu ci dara. Fan la Ousmane Sonko waxee loolu?
Amu ci woon benn kii.
Lam doon wax xamu ci woon dara, doon joxe xalaatam. Sonko def na wax waxeet.
Gaa yi xëy di ko waxtaan.
Billaahi, man du may ak a ñëw dégg français, dégg ñoo la gën a dégg làkkum tubaab, mais ana caag ci ñoo xam ni dañu ñeme yàlla. Alaaji, journaliste bi def sàppo bi, je le connais très bien.
Maam ñoom ñoo ci jublu manipulation bi.
Alaaji, journaliste bi def sàpp bi foofu lay ci RFM. Bëgguma tudd son nom. Mais amul journaliste bu ko ëpp niveau ci journaliste yi nekk fii. Je le connais très bien. Amul journaliste bu ko ëpp niveau laa la wax ci journaliste yi nekk fii nii yëpp. Mais nag xam nga boo bëggee manipuler nag moom, wax dëgg neex yàlla, loolu kenn mënu ci dara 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 dara.
Di nga manipuler.
Boo bëggee manipuler, te boo bëggee manipuler cuuna ngay doon. Te li ci gën a xoromu mooy ñoom ni ñuy manipuler daal dafa yomb ba pare xaw a dofe. Li saa ñoo wax, wallaay ni ñuy manipuler dafa dofe, parce que yow lii da nga koy wax, ñëpp xam ne yow ay waxi dof ngay wax. Mais nu mu tuddati loolu laa Georges Déthié Diop la, non, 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 tur baa mooy esaab. Maanaam yàlla xam na ni journaliste yi ma ci dégg, waxuma ñi def seen ay à la une parce que ñoom, mais journaliste yi ma dégg ñu wax ci, amul journaliste yu leen gën a taxaw fii ci Sénégal. Mais xam nga boo bëggee manipuler ak bëgg ci boole yenn xeetu ñeme yàlla yi, loolu moom foo jaar doon cuune, foo jaar. Gis naa sama copain Babacar Kébé naan leen ñii xanaa dañu déggul tubaab. Wallaay Babacar Kébé moo la gën a xam ni ñii dégg nañ tubaab, ñoo la gën a dégg tubaab. Mais dañu bëgg, dafa xam naa ne day bañ a wax li gars yi wax rek, mooy ñii dañuy manipuler, dañuy ñeme yàlla ak nangam la. Mais ñoo la gën a dégg tubaab, ñoo la gën a xam li Ousmane Sonko wax, ñoo la gën a xam lan mooy une dette cachée, lan mooy également alaaj une dette odieuse. Kañ ko doon xam, bu doon Macky Sall la wala bu doon ci ñooñu ma, dañ la ko teqat leel benn par benn ba nga jàpp ni ñii moom sëñ bi fan lañ nekkoon. Non, yàlla lu leer laa lay wax, man je te parle en connaissance de cause. Je te parle en journaliste bi may wax, ñun suñu alaaji groupe Jeune Reporter, lépp lu jëm ci mbirum formation tàggatu journaliste yi moom moo ko yoroon.
Kooku xam kon xam naa bu baax li wax. Kon ñoom nañu bàyyi di jàppee askan bi ay dof, nañu bàyyi di jéem a naan dañuy manipuler askan bi. Te li ci gën a yéeme ci nga kañ nga xam ne ñun ndege suñu presse classique bi ci ay caaxaan képp la ñu nekkoon. Ñoom mos ñu informé, dañ daan manipuler. Mooy saa bu ñu jógee di wax ci loo xam nga bu njëkkoon li taxoon manipuler yomb mooy sénégalais yi nekkul ne dañu xamutu woon de, dañu intéressé wul woon ci mbirum politique. Ba pare ñu amoon benn gis-gis mooy lépp lu ñu dégg ci télé wala rajo rek jàpp na ni dëgg la. Ñu daan ci profité di manipuler askan bi lu mu leen neexee. Ousmane Sonko ñi leen du noonu. Askan du nekk koo xam ni dafay toog rek lu ñu koy indil mu consommé, nay dem di gëstu ji comme tout le monde. Suñu ressources yi, suñu pétrole, suñu dem leen ngeen gëstu ji fa nit ñi di roote, dem leen ngeen roote fa. Su ko defee lépp luñ ci wax ngeen mën koo xam comme tout le monde. Gis nga, wallahi azim, ak waxtu wi journaliste yi nekk RFM ak Walf ak feneen ak feneen, bari na jamono ji sujet yi ñuy teg di ci débattre, ñiy toog di leen seetaan, bu dee 10 000, 12 000 personnes en temps réel, 10 000 personnes yi, maanaam li ci ëpp ci ñi leen di seetaan ñoo leen gën a xam foofu li ñuy wax, wala ñoom ak ñoom ñu yem ci. Ñooñu fan nga leen di manipuler? Wala ñu gën la koo xam 100 000 yoon, foo leen di manipuler? Moo tax nag bi liñ daan def nag ay jamono fekk Sénégal yi daaw ñu intéressé politique, daaw ñu lijjanti seen ressources naturelles, daaw ñu lijjanti mbirum dette cachée dugg na fi génn fii. Loolu pour nga wax ci luñ gëm dafay yomb. Mais léegi sénégalais yi lépp luy xew ci seen réew, lépp loo xamante ni si nii dafa laale ci seen moomeel di ci xew, boo leen bu ñu la ko gën a xam, yow gënoo leen ko xam. Kon boo demee ba ci wax rek, xamal yow yaa ngi wax ci loo xam ne sénégalais yi ñoo la ko gën a xam fuuf. Foo leen di manipuler? Moo tax man la bala ngaa xam gars yi seeni caaxaan ak seeni tappale rek ñuy wax ci loo xam ne da nga koo xam, nga xam ni ci dëgg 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 ndeke Sénégal moom nappe moom yàggee woon ay nappe nappaate doo nga fi amoon, yàgg na fi. Mais Yàlla xam na ni bari na fi ñoo xam ni bu ñu daan génnee sëñ bi di garaaw garaawlu, du ñu xeer, du ñu nix, du ñu nix, parce que saa bu ñu duggee di wax ci loo xam nga xeeb leen, saa bu ñu waxee ci loo xam nga xeeb leen. Moo ñuy wax ci loo xamul nag moom sëñ bi mën nañuy garaaw garaaw la di lay jéem, mais saa bu ñu duggee wax ci loo xam nga xeeb leen. Loolu moo instant xool alaaj sénégalais yi, kan moo nawloote journaliste ci réew mi? Kan moo nawloote journaliste ci réew mi? Ndax rek ñenn ñi nga xamante ni seen alaaji ñoom la ñu yaakaaroon ni ñoom ñooy nekk bouclier pour sa alaaji si noble métier bi nga xam ni ñu bari dañ ko yàgg, dañ leen yàgg envier, ñu bari dañ leen yàgg ñee. Mais bi Sénégal demee ba découvrir li Sidy Lamine Niass doon wax, fexe leen bu leen yàpp seen askan, maanaam booy wax lu dul dëgg ci wax na ko su doon ba sa askan xam ko, dañ la ciy xam ba pare yàpp la ci. Tey Yàlla xam na ni Sénégalais yi léegi ni ñu yabee certains journalistes yi fii ci réew mi sax dafa jéggi dayoo. Journalistes yu baree baree bare Sénégalais yi nawlootuñ leen, journalistes yu baree bare Sénégal dañ leen a xeeb. Ndax lan? Alaaji, boo xoolee suñu genre gi nga xam ni ñun ku ñu gis xam ne suñu xam-xam bariwul, Yàlla xam na ni ñun sax la Sénégalais yi bëri gën a nawloo ko ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp ne ñu ëpp xam-xam. La moo tax ñoom ñooñu ëpp xam-xam, ñooñu ëpp expérience. Xam nga la moo tax? Sénégalais yi dañu gis ni ñun lu mu bon bon suñu xam-xam lu mu néew néew néew, ñi ngi jéem ay xool fi dëgg ji nekk ñu jëm faa féete.
Mais lan mooy expliquer?
Tey métier bi bu jaaroon yoon dëgg-dëgg, wallahi ñun ñii instant bi ñu ngi ci terrain bi. Métier bi ñi ko yor buñ ko defoon nañ ko war a defee, tey sama genre gii nii sëñ bi ña nga ca terrain ba di xuslu. Tey heure bi moom ma fekk sëñ bi ma pare sama sujet reportage, toog ak sama monteur naan ko defaral ma fii, defaral ma faa, ah dem. Mais bu ñu demee ba instant bii nii, parce que ñoom ñi nga xam ne ñoo waroon a toog di wax askan bi lu ñu dégg, ñoom ñooy toog di leen jéem a manipuler. Dans ce cas alaaji, nu ñuy def? Du ñu toog ñu ne leen li ngeen di wax da ngeen di lëndëmal askan bi.
Mais lan mooy expliquer manipulation yooyu isam yi nekk ci
seen intérêt, défendre seen intérêt bopp, parce que dañu fi nekkoon nekk ci système boo xam ni dañu ci takkoon rip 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 rip. Alaaji, ñun lu mu gàtt gàtt jot nañu fréquenter ay rédaction, xam nañu affaire bi naka la fay demee, wax fa dëgg neex Yàlla. Jot nañu également dugganteeg ñenn ñi, xam nañu mbir mi naka la fay demee. Dañu duggoon ci système bi takk ci rip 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 rip, Yàlla xam na ko. Léegi nag yow bu ñu demee ba Ay journalistes yi di gaañinoog ay politiciens, nekk ak ñoom ay gaañ doomu day keuse, di bokk jotaay yi ñuy toog di naanandoo ataaya, ah, ak yecee xew yëpp. Du ma ko wax, mënuma ko wax. Kooku yow booy traité dossier bu ko concerné, noo ci
Transparent.
Transparent oui. Ba pare nag, li ci gën a gravati mooy journaliste, politiciens yooyu noonu, maanaam li naan dañuy ëmbaa ëmb sa sànqal, te ku ëmb sa sànqal nag mais ëmb sa kersa. Laaj nag nga mën a comprendre journaliste mooy toog ba mu yàgg mu woo politicien ni ko soo ay fii dëgër na temps yi, ah, mu yëkkati dara dugalal kooku, bu ëllëgee mën na laa sant dara ngay bañ. Te si la ñës dafa waxoon ni lii bu leen ci leble bor, bu leen ci fayeeku bor, bu ngeen bañee seen askan, bu ngeen bañee seen askan yëpp leen, bu leen ci leble bor, bu leen ci fayeeku bor.
Daa mel ni gaa ngi ciy leble bor.
Moo taxit nag boo ci leblee bor, sëñ bi,
Def ci fay bor.
Bul sonn.
Dañuy dem ci Beneen point boo xamante ni ñeel Conseil constitutionnel, ñoom daal dinañuy déclarer incompétent pour examiner li nga xam moo di recours bi 18 députés yi dugaloon.
bor fay ci bor. Ah bon, loolu xanaa léegi la wàcc.
Effectivement.
Ah, jëf waay, moo yow loolu mooy dëgg ji. Très bonne nouvelle. Agalil, agalil.
Waaw, ñoom daal dañuy déclarer incompétent pour examiner le recours de 18 députés contre l'intégration d'Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale.
Le Conseil constitutionnel se déclare incompétent sur le cas Ousmane Sonko. Ousmane Sonko est la laa la fa waxoon fii sax ci suñu émission yi passé.
Waaw, waxoon nga ko fi de.
Toj naa ko fi ba mu leer naaj ma leen Conseil constitutionnel mënta dugal loxoom ci biir Assemblée nationale.